Electronic Corps ak markam yu bees yi ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.
Ah.
Tirer, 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 comme nga lancer une balle.
Waaw.
Comme benn penalty, ñu ne il tire le penalty, tirer mooy nga.
Waaw, mais Léegi nag il lecture aussi ki affaire bi.
teel rek mu dem quoi. No, bokkuñu sax mbedd ma ñu bokk.
Waaye ñoo niroo ñu koy waxee moom salaam ñu de ni ma gis nga di ko def tiir la tiir.
Non, tire laa la waxuma la ture.
Ah, du tuur, tiir.
Lecture mooy bu fekkee dafa nekk ci këyit bi nii ko, loolu c'est la lecture.
Lecture.
Léegi lecteur, c'est celui qui lit.
Mais bokkut ak ba tey lekk tiir itam.
Lekk tiir gat.
Comme lecteur boo xawoon ne kii day lekk tiir.
Tiir gi ñuy def ci soow.
Soow ak Ci suppu kànja.
laax yooyu. Waaye Mbàkke, doo dem fan to def fa 3 fan ñëwaat.
Mais dañ ay baat la ñuy wax nga ma yóbbu fan.
Waaye yow tiir gan, tiir gi ñu toggee nii ci.
Waaw, lekk tiir.
Lekk tiir.
Waaw, lecture. Fi mu ne boo doon jàngale mënuma ko wax, man nga ma koo misaal ne ma boo bëggee wax lecture da ngay mel ne ku naan lekk tiir te dëgëral ko, bu ko defee nga ne lecture.
Mais kon damay yàq damay parce que bindewuñ ko noonu.
D'accord.
L E C T U R E. Lecture.
D'accord, lecture ah.
Waaw kay, jeex na.
Mais ni nga ko xëccee léegi xaw naa ko comprendre loo wax léegi lan.
Waxuma dara.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Ñooy ànd ak yéen seen émission ndekki li. Jërëjëf Aline Badara Socé, jërëjëf waa Electronic Corps, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar mbokk yi. Amaan nañ mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen émission ndekki li, niñ ko baaxoo defee ay bis gi yépp, li ko tàmbalee altine ba alxemes bu 11h jotee jàpp midi. Ñu ñëw nag ànd ak yéen ci jotaay bi nga xam ne jotaayu waxtaan lay doon, man ak Alaaji Malick Maodo saa njàmbur. Alaaji, noo fanaane?
Xanaa sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, noo fanaane moom ab nuyoo la.
Déedéet.
Ab lal ab laaj.
Ab laaj la kay.
D'accord, kon nuyoo bee war a jiitu, noo fanaane topp ci.
Waaw kay.
D'accord.
Wolof mooy wax noo fanaane, xam nga am na lool. Léegi xam naa la mu cey jublu mooy jàmm, ndax yaa ngi woon ci jàmm ak.
Ndax léeg-léeg mu ne baa jàmm ngeen fanaane.
Waaw, mbaa jàmm, kooku ab laaj la. Ndax yée xam nga ne nuyoo yéene la.
Waaw.
Ñaan la itam. Asalaamu aleykum.
Kum.
Waaw.
Loolu mooy bu ko arab waxee.
Waaw, bu ko arab waxee. Waaye dëgg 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 moom nun ci suñu bopp moom, xam nga baatu jàmm boo ci indilee laaj rek dootul nuyu nuroo. Mais nag baa jàmm a ngi ci yow gi, maanaam bu fa jàmm loolu maanaam doo ko wax.
Est-ce que du ko waxee noonu ba noppi jublu ci ab laaj?
Waaw, loolu la ci, waaw, loolu waaw, wax xam nga wax bu ne day am lu mu ciy jublu.
Dëgg la.
Ci suuf, waaye li gënoon rek moom mooy yéen a ngi ci jàmmam. Yéen a ngi ci jàmmam.
Ah, loolu ab laaj la.
Ab laaj la, waaw, mais xam nga bu yéen a ji yéen a ngi ci jàmmam ji. Bu jàmm ji jiitoo rek day xaw a Ci lay gën a woyofe.
D'accord. Alhamdulilah.
Waaye maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Di la ziyaara bu baax.
Jërëjëf.
Amuloo morom.
Jërëjëf. Ah bon, di kontaan ci yow, di la nuyu, di nuyu soppe yeeg am di jàmm yi nga xam ne yëpp dañuy déglu ndékki li.
Ah.
Waaw, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax.
Ah, ndeysaan.
Ñun ñaa ngi rafetlu jotaay bi. Am na ñaar yu leen ci jaaxal. Benn bi nee nañ ñun ñaar dañoo juwoo temps yi.
Ah, maa jub rek.
Loolu nag derum Nicolas setu ci, ndax moom la ko ñëpp jiiñ. Moom la ko ñëpp jiiñ. Ma ne leen ah, man de du ma ko miim. Waaye nag Du ma ko miim, waaye nag damaa yaakaar ne alaaji moo changé discours temps yi rek.
Man naa bañ a nekk Nicolas nag. Maa jub
di wax di wax di waxee xam-xam, bañ a waxee yim daan waxee, ndax man tam wax di yàlla.
Yi ma daan wax léeg-léeg wax ko rek ci bul dara. Léeg-léeg kat ma laaj la mbiri Moodu waaye.
Baadu maa ci mënut dara.
Bu ticc rek.
Ah, noonu baax na. Daf mel ne ñu ngi ci jeexitalu ay bis gi bi mooy doon ndékki li nga xam ne mooy tëj semaine bi. Waaye bala ma cee sori, ma laaj la ne la lan la Sud Quotidien wax. Daa mel ni ñu koy bind daa tubaabe, xoolal ma.
Ah waaw, ah, xam nga bon, xam nga comme dañ ciy jaar nii rek dem.
Waaw.
Ni ko kilifa gi waxee, xam nga Sud Quotidien tey ci yëglekaay bi nga xamee ne moom lay xëy di génne, dafa ñëw ci mise en circulation commerciale Après réception, te loolu mi ngi ci jublu BRT bi ak TER bi. Xam nga bi ñu leen ubbee yàggul, 14 ci weer wi la ko président Macky Sall ubbi woon. Mu ne léegi nag le BRT à l'image du TER. Maanaam BRT bi, ni muy doxee mi ngi mel ne moom ni saxaar gi doxee rek.
Maanaam.
Xam nga BRT bi moom mooy bus rapide transit. Mooy bi ñu def ba bërki Dembo Ndiaye. TER bi mooy train express régional. Léegi nag oto yi ñu mujjee defar, daanaka li saxaar gi def rek la ñuy def. Waaw, loolu la Sud Quotidien wala boog daanaka takk ndeeram la. Gannaaw ba nga xamee ne.
Commencé nañoo daw ñoom.
Waaw, xam naa ne nag ci mi février bi ñu jëm ci lay gën a nekk lu officiel.
Ah, man di loolu jaaxal ma. Léegi nag réfection bi ak kii bi, inauguration bi yëpp taxagut mu tàmbalee daw ba léegi.
Ah déedéet, noonu laa dinay doxee sax. Inauguré ne signifie pas démarrer. Waaw, mën nga ubbi dara, xam nga mën ngaa ubbi jumaa.
Kon xanaa li ñuy inauguré daa pareegut bi ñu koy inauguré.
Non, mën na pare sax, mais xam nga loo ci gis, xam nga mën nga inauguré dara mu am lu ci ay tuuti yoo xam ni dañ ko war a lijjanti.
Tuuti yooyu mënuñu ko woon a lijjanti ba mu tàmbalee daw rek.
Non.
Gannaaw inauguré, xam nga inauguré ko, defal ko cérémonie, def nangam discours, après continuer waat di defar loolu itam.
Ah kay, noonu lay tëddee nag. Xam nga bari bari na dañuy jaawale loolu, dañu yaakaar ne boo inauguré war ngaa tàmbali.
D'accord.
Tey ji bu tey sax bu ñu dajee woon di inauguré dara, ña fa dajee di ko inauguré mënuñu ko tàmbali ci bis bi. Ndax
Non, man kay paa ci bis bi, mais bu ci ëllëg saa wala gannaaw ëllëg sa.
Moo tax justement Xam nga dañoo def essayage, maanaam dañoo tàmbali di essayer di essayer ba xool ba pare.
bu ñu xëyee man koo jël.
Après nag ñu ne président de la République na ñëw pour ñu ne kat mbir mi léegi door na, maanaam inauguré mooy.
Door na kay mooy war naa tàmbali.
Waaw, non, door na gi mooy ubbi nañ ko léegi, lu mën a nekk la. Xam nga waxuma door na gi comme démarré quoi. Mais inauguré moom mooy léegi ñi ngi jëmmal mbir mi ne rek taxawal nañ ko léegi nag gàpp sàngam daa ñu tàmbali daw bi.
Tey wàcc de.
Waaw.
Man daal affaire yi jaaxal na.
Non, noonu lay demee souvent.
Ah waaw, kon ñu xaar rek, parce que itam keroog bi ñu ko inauguré bari na ñu baree bari ñoo xam dañuy poser question, yaakaar ne tàmbali woon naa daw. Man gis naa ñu dem ca gaar ya, wala day mel ne kon jaboot yu yàkkamti woon lañ yëf yi, wala bëgg nañoo xam nan la mel.
En fait, en réalité, inauguré ne signifie pas démarrer forcément. Maanaam ubbi dara firiwul ne da nga koy tàmbali. Ma jox la benn exemple: tey ñu ne jumaa sàngam day inauguré nañ ko, waaye daañu fa julli àjjuma ji di ñëw.
D'accord.
Xam nga loolu am na diggante. Lu tax ba mën nañ ko inauguré tamit julli fa te du wàññi dara.
Jumaa ji ngay misaale noonu daal.
Waaw, non, mën naa nekk sax benn immeuble wala benn ministère wala beneen leneen, dama ko joxe exemple rek. Mais loolu sax taxumaa jóg, mën naa nekk beneen affaire aussi.
Dëgg la, non, misaal rek la kay, am na solo. Suñu inauguré yi, est-ce que du affaire politique pour yow?
Waaw, àddina nag lu fiy dox te amul politique laa xamul.
Rawatina bu ko politicien di def.
Waaw, foofu waaw, maanaam nit lu muy def rek ca suuf nga yëg ko nga bañ ko, am na tuuti politique bu ci am. Waaw, ki defar dara nag.
Parce que itam defaroon rek ñu xëy suba gis mu tàmbalee daw, ñu xam ne mi ngi daw, ñu def annonce xam ne mi ngi daw, mais inauguré yi léeg-léeg liñ ci cérémonie inauguration yi, liñ ciy defaat ci xaalis, liñ ciy defaat ci ay t-shirt, defaat ko ci ay cap, baare ko ci circulation bi, jagleelaat ko ay cérémonie, defaat ay discours, loolu ci daa mel ne sax ci suñu réew yi nga koy ëpp loo koy gis.
Waaw, d'accord, mais état nag ci dafa am nu muy doxee. Ab état bokkul ak ab sénégalais lam.
Ah, bokkul de, ah.
Déer, bokkuñu ni ñuy defee. Maag yow mën nañu am suñu sàkket mbaa suñu kër, ñu daal jëw daal ne nañ tàmb rek dem.
Waaw, ñun kay bu dee bawal boo amee bu dee taw doo tooy, nga am loo tëjee buntu yi, da ngay dëkk ci biir tey defar.
Waaw, rek di defar di dem. Waaye état nag moom dafa am lu muy tàmbali, am fu mu koy yemale, am ay projet, am nu mu koy doxalee, am ñu séq projet ba, am lu ca génn. Lenn lu ci nekk nag, étape ba bu jotee ñoom dañ koy def.
Effectivement.
Étape moo xam nga da ngay dégg ñu naan les lenteurs administratives. Maanaam administration du gaaw.
Du gaaw.
Ay seen du gaaw.
Dafa mel ne taxu koo gaaw.
Gaaw gaawul gaaw. Léegi nag lenn lu ci nekk dafa am étape bu muy demee. BRT bi par exemple, avant ñu koy def, daje nañ waxtaan.
Waaw.
Am nañ ay partenaires yoo xam ne xëy na tàbbal nañ ci seen loxo.
Dëgg la.
Combien de bus?
Ah, il faut ñu daje santante.
Waaw.
Wane def.
Waaw, ne waaw, wane ne Wane ne donc li ñu leen doon wax yéen askan wi, mbir maa ngi nii.
Vraiment.
Léegi nag politique yi ngi ci ou politique naturellement, parce que politique fokk mu ànd ci.
Effectivement.
Moo tax bu ñuy wax tournée politique, ñu naan économique, ñu naan politique la, mais ñoo ànd.
Waaw, dëgg la.
Ki koy def politique ko koy yëkkati. Daanaka jot wax sax.
Dàqum ginaar waxal sa soxla lay.
Voilà.
Am na solo. Kon ayut ala kulli xaal, Sud Quotidien wan nañu ko tey.
Waaw, BRT à l'image du TER, waaw.
Mi ngoog, ñu jaajëfal leen bu baax a baax ñoom waa Sud Quotidien yëpp ak ñi nga xam ne ñooy seeni lecture, wala noonu la ñuy wax.
Seen lecteur.
Lecteur day ci jàpp de. Barki Rasulullah, fit bi daa dëgër te damay falaxe dem rek.
Mais loolu sax koy neexal.
Ba ma gisee gars yi léegi kat ay bu leen neexee damm lu leen neex damm. Làkk wolof yi amuñ ci problème, man tam léegi amatuma problème.
Waaw.
Bu dëngee ngeen jubante. Lecteur wala lecture?
Non, lecteur mooy ñi nga xam ne ñooy lire, lecture mooy lire gi ci boppam.
Tiir gi kon liir la tiir.
Waaw, mooy wax ma tiir de, tiir bu ma tiir bu ñu.
Tiir.
Waxuma loolu, lecteur mooy ki nga xam ne moo yore journal bi di ko lire. Kooku je suis lecteur.
Lecteur.
Li may lire ni mooy lecture bi nag, mooy li ne ci biir ma koy lire nii loolu.
Mais yéen seen affaire bi compliqué na de.
Ah.
Léegi kii liir mooy lecteur.
Waaw.
Li muy liir.
C'est la lecture, mooy texte yeeg yooyu.
Bokkut ak tiir, bokkut ak tiire.
Oh, téere ban?
Tir.
Non, Mbacke.
Tir.
Non, tir, non, loolu ay fusil, tir bala fetal ak yooyu nga wax.
Waaw.
Loolu là c'est des tirs quoi, waxuma la tir de.
Ah.
Tirer, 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 comme nga lancer une balle.
Waaw.
Comme benn penalty, ñu ne il tire le penalty, tirer mooy nga.
Waaw, mais Léegi nag il lecture aussi ki affaire bi.
tël rek mu dem quoi. Non, oh, bokkuñu sax mbedd ma ñu bokk.
Waaye ñoo niroo ñu koy waxee moom salaam ñu de ni ma gis nga di ko def tir la, tir.
Non, tir laa la waxuma la tir.
Ah, du tir, tir.
Lecture mooy bu fekkee dafa nekk ci këyit bi nii ko, loolu c'est la lecture.
Lecture.
Léegi lecteur, c'est celui qui lit.
Mais bokkut ak ba tey lekk tiir itam.
Lekk tiir gat.
Comme lecteur boo xawoon ne kii day lekk tiir.
Tiir gi ñuy def ci soow.
Soow ak Ci suppu kànja.
laax yooyu. Waaye Mbàkke, doo dem fan to def fa 3 fan ñëwaat.
Mais dañ ay baat la ñuy wax nga ma yóbbu fan.
Waaye yow tiir gan, tiir gi ñu toggee nii ci.
Waaw, lekk tiir.
Lekk tiir.
Waaw, lecture. Fi mu ne boo doon jàngale mënuma ko wax, man nga ma koo misaal ne ma boo bëggee wax lecture da ngay mel ne ku naan lekk tiir te dëgëral ko, bu ko defee nga ne lecture.
Mais kon damay yàq damay parce que bindewuñ ko noonu.
D'accord.
L E C T U R E. Lecture.
D'accord, lecture ah.
Waaw kay, jeex na.
Mais ni nga ko xëccee léegi xaw naa ko comprendre loo wax léegi lan.
Waxuma dara.
Lecture, xam nga léegi bi ma maam Jaara da Silva di wax seen équipe bi ne ma ñooy football tey Guinée Bissau.
Bissau Guinée.
Waaw, bi may wax seen bàkk dane ma jur tuus, ba mënuma koo wax, nee na noonu lañ leen di bàkkee ñoom, dane ma jur jur comme jur. Ma daal di xam li mu bëgg a wax.
Waaw.
Mu ne ma tuus.
Waaw, xam nga lu tax.
Bi ma ko joxee ñaari baat rek dama xam ne léegi jur tuus.
Mais loolu Waaw, loolu pédagogie la quoi, xam nga.
Waaw, mais yow doom pédagogie ne ma lekk tiir.
Mais parce que dama xam ma la waxee noonu fekk da ngay jaar ci mbooy gi, su ma la ko yàgg fii di ay tiir rek, xam naa ne foofu nga jëm.
Mais Guinée Bissau ñoom ñoo jur tuus. Ah déet, comme jur tuus lañ leen di wax ñoom, jur tuus.
Dafa am ay.
Jur tuus tuus nii wala.
Déet, waxuñu tuus boobu de. Dafa am ay xeetu ay animaux yu nekk ci àll bi quoi, yoo xam ne dañuy def groupe. Xeetu sans rab yooyu la, dafay xaw mel ne ay chien, ay xaj yi quoi.
Waaw.
Nga xam ne bu ñu jàppee dara dañu koy sonkandoo ñoom ñëpp rek. Patax pataxee ko quoi, mooy chien xaj àll yooyu.
Waaw, daan na am.
Yu garaaw yooyu.
Waaw.
Est-ce que du loolu lañ ko.
Xaji àll, wax nga dëgg.
Loolu lañu xool seen doole quoi. Pas ci jëmm yi tur wi.
Wallaay.
Mais ni ñu amee efficacité pour tuer.
Ndeysaan.
Efficacité pour gagner quoi.
Waa xaj maanaam xaji àll yooyu xam ay mbefelaan lañ daan wax. Nga xam ne coggalu xaj yu góor topp benn bu jigéen ñi wër àll bi rek, loolu lan la woon, Maodo?
Waaw, xam nga.
Taarixam.
Waaw kay, xam nga, déet déet, loolu kay tax donc dañ ci yàlla, xam nga animal moom, maanaam bàyyuma yi dafa am nu leen yàlla bindee ci xeetu bindin woo xam ne wii kenn ku ci nekk war nga caa seet sa bopp. Léeg-léeg nit bàyyi ma dana ko tane. Te pourtant ci teraangay doomu aadama ci la yàlla wàccee bàyyi ma.
Ulaayka kal an'aami bal hum adall.
Waaw, ya voilà, xam nga loolu aw xas la. Xam nga yàlla bu ne ulaayka kal an'am. Xam nga ni wala sax wala boog ëpp sax.
Waaw, bal hum adall wala gën a sànku bàyyi ma.
wala sax ñoo Ñoo gën a sànku bàyyi ma yi. Te fekk yàlla boobu nit la waxal, waxul ak bàyyi ma. Kon foofu dafaa tagg bàyyi ma. Ndax yow bu fekkente ne yow mi yàlla joxoon xel yaa dem ba yore jikkoy bàyyi ma, léegi su yàlla di wax ak yow ba ne la yow daanaka yow aw raba la tane, te rab yi ñoom fa nekkoon ba léegi ña nga fa, ña ngay évoluer ci en fonction de leur propre milieu te duñ tooñ kenn. Leer na ñaare lu leen kii rek ñun ñoo leen fekki. Boo gisee li ñuy wax urbanisation, maanaam tabax yi ñuy tabax nii di gor àll bi. Léegi bu ko defee bukki yi fi nga daan gis bukki dootoo ko fa gisati. Parce que dëkk bi day màgg di dem. Parce que nit ñi ñoo dem fekki rab yi, rab yi arrière. Ñu dagg garab yi. Yooyu nag bokk na ci cause yi nga xam ne moo tax sécheresse bi am. Te nag saharal fasaad bi yàlla
Waaw, fil barri wal bahri bimaa kasabat
aydi naas. Kasabat aydi naas boobu yàlla doon wax ci alxuraan, mooy ne loxo doomu aadama lu baree bare moo ko yàq. Waaye nag bàyyi ma moom ñenn ñu ne gis nga boo demee ci àll bi, gaynde yi ñooy ànd. Lëg yi ñooy bokk fu ne.
Dëgg la.
Xar yi nooy bokk fu ne.
Dëgg la.
Bëy yi nooy bokk fu ne.
Dëgg la.
Ñaare territoire bi gaynde gi occupé. Bis bu ab segg dof dafa leen ba dugg fa tey mu dee.
Boo ñëwee ci nit ñi fii ci suñu aalamit, nit ñi ñooy ànd de.
Waaw, non, nit ñi, mais nit ñi ñooy ànd ci naka ñuy àndee.
Ah, gaynde it ñooy ànd ci naka ñuy àndee.
Waaw, mais justement, mais dafa am différence. Xam nga gaynde dana ànd ak gaynde, léeg-léeg sax ñu jàppante xeex wala yu demee noonu. Mais duñu añaan.
Ça dépend rek, yow xamoo añaanu gaynde.
Non.
Yow da ngaa xam ne gaynde di xalaat ak concept añaan ci gaynde lan lay tekki foofu.
Non, ay gaynde.
Añaanu nit kay nga mën a xam, mais gaynde yi moom la ñuy dundee seen
Non, soxor soxoru bàyyi ma la ñuy wax, mais kenn du wax añaanu bàyyi ma.
Waaw, parce que loolu
Parce que lenn li xel daf koy téléguidé, beneen bi ci des na réaction lay doon. Xam nga kañaan, Mbàkke, ki koy def dafa réfléchir ci dara ba noppi, loola ko tax añaan, su amul woonum xel du ko xam.
Keñaan mooy bëgg nit ki ñàkk li mu am rek.
Merci beaucoup. Léegi su ma bëggee nga ñàkk li nga am, damaa toog ba xalaat ne su ma yéenewu ma Mbàkke mii la ma ko war a yéene. Diggante su gàtt soo samay xalaat noonu, xel même ma ko jox.
Dëgg la.
Bu dee rab bi nag moom, rab nag moom day agir en fonction ci ni mu dikkee rek. Instinct lay demee. Waaw, day moom du xool ba xam lee ko moom li lañ kott na jon rek la bëgg a régler moom.
D'accord.
Moo tax soxar gi ci Am maanaam am xar dana soxor waaye du añaan. Man nga yow am kuy ci sa biir kër mu mbëkk fa nit. Ci natt.
Non, xam nga soxor ak iñaan ñaari bokkul.
Waaw.
Iñaan mooy waa ji bëgg kii ñàkk lim am, peut-être yéenewu ko wala dara. Soxor nag mooy def nit lu metti.
Waaw, mais añaan tamit mën ngaa yéene nit ci añaan mu ñàkk la mu am. Ngir mu ñàkk la mu am. Mën nga ko añaan it mu bañ a évoluer.
Waaw.
Xam nga xanaa boobu gën a dee. Sox añaane nit pour mu bañ a avancer am na. Añaane nit itam ba lam am nga yàqal ko ko. Waaw, dégg nga li ma la wax.
Dëgg la.
Nit dana nekk ci bérébu liggéeyukaay moo xam ministère la wala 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 wala. Am fa koo xam ne kii neexu ko mu jógal ko.
Dëgg la, dafa iñaan.
La hawla wala quwwata illa Waaw, bokkul ak soxor.
Bokkut ak soxor. Soxor nit ki day def lu metti wala nit ki am lu metti te nga néeg, maanaam du la metti, du la déranger.
Xanaa xamoon ne ñaar sax soxor moo gën añaan. Parce que soxor yow da nga benn affaire la buy ñëw ci yow. Nga tàng def ko. Après pare nga ci quoi. Maanaam sax après bu nu waxtaanee.
Kañaan moom dafa baaxut.
Parce que waaw, parce que añaan balaa bàyyi nit ki dafa dem bàmmeel.
Mais yow de yaa ngi naan añaan, ma naan kañaan, lu leen wutale?
Waaw, kañaan mooy xam nga dafa am tur, yow jàng nga grammaire.
Waaw.
Xam nga léegi bu ma nee añaan. Mooy comme verbe bi nii.
Waaw.
kañaan waaw.
Mooy iñaan noonu daal, Baat bi ci boppam.
Waaw, kañaan gi mooy baat bi daanaka mooy cos gi, waaw, mooy baat jëmmi baat bi.
D'accord.
Alors kañaan googu nag bu toppee nit te bàyyiwu ko dana ko jural ñett. Jamonoom dootul neexati ci àddina ba faw.
Dëgg la.
Day defe ne ku ko romb, lu ko dal kookaa koo ko teg. Te it lu mu am dana ko def ci sëriñ. Waxuma sëriñ sëriñ, mais ci sëriñu Si ci sëriñ Ak njabar.
Waaw, sëriñtu. ak njabar.
Xanaa xamuloo ne ki xëy seeti sëriñ pour mu defal ko dara ci nit. Ah.
Waaw, waaye fi mu ne Maodo, loolu nit mën na koo def fi mu ne, am na ñu def loolu.
La hawla wala ah kay.
Maanaam départ dem ba dëkk ak dëkk.
Waaw.
Ngir nit.
Ngir yàq nit.
Dégg naa loolu am na.
Ah kay Mbàkke, loolu kay ma wax la ca xam nga nag lu ci gën a metti loolu. Képp koo gis mu koy def génn ci domaine yàlla.
Nga ñëw toog di tudd kooka ngir mu ñàkk lam am. wala nangam kookaa ca lam nekk moom nekkul ci yow.
Waaw, mu ñàkk Waaw, mu ñàkk béréb bi mu nekkoon, wala sama concurrent la, wala société bi na daanu, man sama société dem, wala man bureau bi bëggatuma ko fee gis parce que salaire am et cetera, wala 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 wala. Léegi nag jamono boobu, jamono bi nga yëkkatee sa dàll jublu ci ab maaman pour yàqal diw, moment yooyu yow nekkutoo ci domaine yàlla. Maanaam ëttu yàlla moom génn nga ci. Waaw, domaine bi yàlla, maanaam li lépp lu yàlla moom, xanaa li nga nekk rek nga xam ne comme yaa ngi ci kaw suuf, mais lépp lu sell moom nekkatoo ci. Léegi nag yaa ngi ci këru seytaane. Te li bi nga koy def da ngay kontaan ndeysaan.
Waaw.
Xanaa xamoo
Waaw, kii maanaam ki iñaan buy def Fee yi day mel ne da koy neex.
def loolu. Waaw, mais dafay am koo xam ne kii bi muy sikkuraat dafa woo nit ba mu ñëw, mu ne ko nang ma baal àq. Waaw, waa ji ne ko ndax mën naa xam Lan laa la def ba nga may baalu àq?
lan laal def? Ndeysaan.
Mu ne ko bu li ma def li ma def la, waaye yow loo ma def, waaye bu démb doon teyee du ma ko def. Parce que itam gis nga dund guy jeex am na yooyu jëru ko.
Dund guy jeex.
Waaw, am na, waaw, gannaaw day jeex rek. Gis nga tey ki yàqal nit ba toog foofa. Mais dana fa mës a jóge.
Dëgg la.
Tôt ou tard dana fa mës a jóge.
Léeg-léeg sax jëloo palaasam.
Waaw, te jëloo ko sax.
Waaw, maanaam bu nit ki iñaanee di defi pexe ba nit ki ñàkk li mu amoon.
Waaw.
Li mu ñàkkoon nekkul ne dañ la koy jox.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet, te
salaire am bi duñ la ko yokkal. Cëram bi duñ la ko jox.
Waaw, te it xam nga as gor bu sañoon bu tëddee day nelaw.
Dëgg la.
Waaye yàqal naa Mbàkke si la ba pare tëdd nelaw, ku sa weenu yaay nàmpal ci ngor mënoo ko.
Dëgg la.
Est-ce que dégg nga li ma la Waaw, am na loo xam ne lii, am na loo xam ne nit dana ko man, waaye am na loo xam ne as gor mënu ko.
Bu baax, bu baax.
Par exemple te gis nga yàqal nit, li tax moo garaaw. Ku koy def da nga génn àddina, sa njaboot di yàqu.
Dëgg la.
Day tas, day tas, day mel ba say matu wa tas.
Effectivement, te iñaan googu bu nekkee ci nit, même parce que ñaar la, iñaan dana ne ci nit te du ko jëfee.
Déedéet.
Iñaan ne ci nit mu solu dàllam jëfe ko. Wa min sarri xaasidin isaa xasada.
Isa xasada, waaw.
Léegi nag ki iñaan mu ne ci moom, nga xam ne bu gisee nit ki am xéewal mu déranger ko, c'est-à-dire nga xam ne moom, parce que am na ci penc mi ñoo xamante ne iñaan ne nit mën naa tax luñ dégg ca kooka rek mu am naqar wuñ ci am seen xol, ba nañ koy jéem a yàqe mooy saboote wala ñu génne ay kàddu ci seen làmmiñ.
Waaw, xam nga am na koo xam ne ki la tax développé wul, wala la tax mu ñàkk, wala la tax fa nit ñi toll tollu ko fa, bu mu ko jiñ kenn, boppama. Waaw.
Bu mu ko jiiñ kenn, boppama.
Boppama. Am na koo xam ne kii dana xëy di wuti wala muy xëy di ñaan lu ji man lu tax nangam ak nangam, na seetaat boppam ak këram ak fam ne. Bu lunjutoo ci boppam rek, balaa sori dana gis boppam.
Dëgg la.
Ndax ku sa bopp lëjal doo mën a dëkk ak kenn.
Ku sa bopp lëjël doo mën a dëkk ak kenn.
Waaw, bu dee yow ci sa bopp, yow maanaam yow ci sa bopp yaa am problème.
Waaw, ku sa bopp lëjël de moom.
Waaw, yow Waaw, yow Waaw, yow mënoo tàqalikoog sa bopp te yow sa bopp lëjal na la.
xat nga, xat nga deesaa ndax mënoo tàqalikoog sa bopp. Dëgg la.
Léegi nag coxor googu ngay wax naan wa min sharri xaasidin isaa xasada.
Isaa
Nit ki tànk mi ngi soxor di ko garder ci boppam amul problème. Waaye boo solee sa daal nag ngir yàqal nit, foofa nag la yàlla di wax naan kii nag nañ ko moytandiku.
Dëgg la.
Ndax bu keroogee at bomb lay doon boo xam ne day ratissé rek. Day rey rey wala mu yàq yàq yàq. Xanaa xamu ne am na ko yàqal nit ba retraité toog réccu ko.
Ku yàqal nit ba toog retraité.
Waaw.
Kon nit dana yàqal nit toog ba mu yàgg ay at mu yëg ne diw mi la mu waroon a am maatee mu am ko.
Xoolal, ma wax la benn affaire, natt ko, natt ko te téye ko.
Waaw.
Képp ku mas a nekk ci bureau, wala nga nekk ci bérébu liggéeyukaay, wala loo mën a doon ci àddina, yàqal fa nit ba nit ko jóge fa, bala ngaa dee da nga toog yow réccu ko.
Allah.
Maanaam da nga toog ci sa bopp wax ak sa bopp ne waruma ko woon a def.
Waaw. Waaw, yow kese nga yëg ne lii lu ko jar.
Nga xam ne lii dara jaru ko.
Allah.
Wala nga toog ba yàlla teg la natt boo xam ne bii boo dee nit da nga ne doomu jàmbur jama yàqoon mu dellusiwaat ci man. Te yàq doomu jàmbur li tax mu garaaw, fexeel ba bul am doom de.
Dëgg la. Oh. Ndax lan?
Ah waaw, déet, waaw, maa la ko wax.
Ndax lan?
Day dellusi ci moom.
Li nga leble woon dañ la koy fay.
Ala mais loolu sax la àddina di doxee. Dama ne la amal say doom di leen protéger nam la neexee. Fekkal doomu jàmbur nga bëgg koo détruire. Yaakaar na nga nekk ci jàmm. Mais loolu sax ci ko am xel sax da ngay war xam lii wër sa mën a ne.
Dëgg la de.
Ma làq sama doom, yàq sa doom.
Moo tax bu ñu daan yar nit bañ mu iñaan, dañuy fexe ba du teg bëtam ci li keneen am.
Waaw kay.
Nga xam ne sa doom bu lu mu wax ne diw am na ko, nga jànni ko ne ko bàyyi loolu nangam nangam.
Waaw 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 envier dara.
Ndax it waaw, parce que itam di ñee nit ñi ci li ñu am ak di leen xool. Bu nit ki amul ndimbalul yàlla, danaan lu tax waa ji jël pee, lu tax mu am poste sàngam te awma ko, lu tax ñu tudd ko te tudduñ ma, lu tax, lu tax, lu tax.
Waaw.
Yooyu teg gi ngay teg sa bët ci yi muy am mooy yóbbu nit muy mujj moo am jikko yoo xam ne da koy iñaane moom.
Waaw, da ko iñaan ak fàtte dee.
Seet fàtte de.
Waaw, fàtte am na ñu fàtte dee di am. Xanaa xamoon ne Mbàkke am na ñoo xam ne njort nañ ne yëf yi da ngay dund nii, après yow doo fi mës a jóge ba faw, wala bon yenn yi c'est des détails.
Ah, loolu de moom.
Am na am mais parce que am na loo xam ne ku koy def da ngay jàpp ne doo dem ci bàmmeel. Te daw gi nga koy daw ci sama xel. Xul inal mawta lasi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila aalimil xaybi wa shahaada fa yunabbiukum bima kuntum.
Waaw, mulaaxikum wallaay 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 taamalu.
Waaw kay, fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Léegi nag kon yii ñu doon def nii, yàlla nee na dana am bis boo xam ne bii danaa leen ko gaaralaat ci seen kanam. Léegi nag gaaral googu ñu doon li ñu doon def noonu mën na la ko gaaral ci àddina. Am na ko tëdd ba guddi bu gént tiit ci ab lalam na bëreet, yàlla won ko image boo xam ne bii lu mu defoon la.
Waaw. Waaw. Tiit way.
Ah kay, man nit na sama nettali na ma diw ci nangam ci dëkk sangam.
Mu tiit.
Waaw, mu tiit. Lam doon def dañ ko aay woon na ko bu ci dugg. Mu ne nii kii bàyyi leen danaa tàqali koog moom. Am dem ci ay xuraafaatam ak ay maaman ak def la ko neex def ko ngir éliminer ko. Kooku da ko génnee, xam nga li ñu naan da ko liñ bërtal nit mu dem. Da ko dàq, da ko génne dëkk ba mu dem. Am benn imam da ko naawtal, voilà, da ko naawtal.
Mooy naawtal. Naawtal naawtal.
Benn imam ne ko lii waroo ko woon a def parce que lii nangam nekk mu metti ko lool, mu téye mu moom mu gëm lim gëm, xol bi tàng, mu ne mënuma ko daal kii. Ñu teg ci ay at, góor googu bu tëddee ba guddi rek muy tiit rek, muy tiit rek, te buy tiit jëmmu xale bi mu dàqoon lay gisaat.
Laa ilaha illallah. Allahu akbar.
Mais yàlla yàllaay ñëw, parce que xam nga sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaqa.
Annahu alxaq wallaay.
Yàlla nee na dinaa leen woon ay misaal, di leen woon ay misaal, di leen woon ay misaal ba tey ba ngeen xam ne lii ma leen di wax nii dëgg la. Parce que donc léegi en fonction de ça nag la yàlla di agir ne la kët yow kët gént gént ci boppam.
Gént, waaw. Gént dégg naa message la booy jot.
Ah kay, yu ci baree baree bari. Ma jox la benn exemple. Xam nga mën ngaa nelaw ci néeg bi ba xaran, doo yëg sax lu xew.
Dëgg la.
Ma dugg ci néeg bi jël fi li ma fiy jël, maanaam sax doo yeewu, doo ma yëg ne sax duggoon naa fi.
Day am.
Waaye lu tax boo géntee nettali ko nag?
Te gént gi moom fàtte woo ko.
Waaw.
Waaw, lu tax loolu kay yow laa koy laaj.
Ah, foofu nag déet, xaw ma lu ne nag.
Yow mi xam lu nekk yow laa koy laaj. Déet, yaa ko xam de, yow mi xam lu tax ku gént du ko fàtte kay.
Déet déet, ah déet déet déet, damaa dañuy
Maodo, wax ma ku gént lu tax mu koy nett.
waaw kay, waaye xaw ma lu ne de, xaw ma.
Gisaguma fi lu ma la laaj te xamoo ko de.
Waaw déet, xaw ma dara, maag ñëpp a yem. Ab donga dongal yaa mi yaa xam lépp. Mbàkke ko xam lépp yàlla bind ko.
Barke yàlla, affaire de suñu affaire rek nga may def fi mu ne.
Ah waaw waaw
Suñu affaire nga may def rek, da nga koy delloo rek. Waaye amul problème. Ay ca léegi waxal nga ne ku gént lu tax mu koy nett li.
waaw. Non, xam nga dafa am xam nga
Nee na Mbàkke xaw ma lu ne, yaa xam lu ne.
yaa xam lu ne, man xaw ma lu ne. Waaw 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 waaw, waxit la wax.
Maire yi nga may jox. Ay waay doom mbas. Mbas ma la man.
Waaw, parce que nag ku ñëpp yàlla bindagul ku ñëpp
Non non, suñu aada neexoon na.
trop.
Xam nga mag ñi dañ daan bañ yooyu. Léegi xam ay waay doom mbas.
Waaw, daal la ay am na benn meer boo xam ne ab daal la furma la fur.
Ab dal la, ab dal la for ma la.
Waaw, am na
Wala ñu la geenu golo bàcc ba la.
bàcc bala. Waaw, am na beneen meer bu pankoon boo xam ne boo ko masaan wax yu mel nii ngalaabe naa la yuuti tan.
Mu yën. Loolu de mooy doo ko fi waxee.
Waaw, ca kaw xam waaw, parce que xam nga tamit làmmiñ baaxul daal.
Dañoo ragaloon cat daa mel ni. Waaw, dañoo ragal làmmiñ baaxut de ah.
Waaw, baaxul, waaw, ak bët baaxul.
Dañoo waaw làmmiñ baaxut, bët baaxut.
Mo waaw, lu ne fës.
Maodo, foofu bala ngaa demaat ci li nga doon wax, làmmiñ ak bët moomu ni muy bon bon bari na ñoom dañ koo ñeme léegi.
Waaw,
Lépp la ñuy wone, lépp li war a nëbboog li warut a nëbb yëpp a ngi ci biti.
gis nga paaka yi ak gis nga paaka yi ci boppam ak balu fetal yi ak accident yi li ñuy rey, li làmmiñ rey ko ëpp.
Ñuy catu suñ bopp. Waaw. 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 Da ngay seet loolu rek.
Waaw, parce que am na koo xam ne kii ci woneem moo ko faat.
Moo rey boppam.
Waaw, am na koo xam ne kii nam mel, melokaan wam mel, Bu amoon i bokk am ay conseil, day nëbbu boppam wala day lu ko jarul du ko jaral. Waaye ku dem ba ne fang ku sa lépp feeñ rek.
Waaw.
Ah, nekkutoo ka nga doon.
Dëgg la.
Te am na benn lubb buy dox ci yow boo xam ne bi am na koo xam ne kii rawaanam bëggul fës.
Dëgg la.
Am na koo xam ne kii rawaanam lu siiw lu siiw mu yàqu.
Et puis am na loo xam ne warut a fës.
Am na loo xam ne warut a fës. Léegi nag comme lépp dañ koo fësal. Xam nga lu tax dañoo bàyyi suñu ànd de daaw ak suñu maam ya, dem ci ànd boo xam ne bi mënuñu caa toog, muy bu Occident.
Oh, mondialisation ñu ko indil.
Waaw. Léegi nag réseaux sociaux yi ñuy wax ak technicité bi am ci leel xam-xam yeeg yooyu ak soppi kanamu nit. Léeg-léeg nga gis xale bu jigéen boo xam ne da koy soppeeku ba fekk daa ñuul, nga gis ko ci affaire yi fekk daa xees. Ah, xam nga su ko defee transformation yooyu nag, ñu yaakaar ne ko wanewul sa bopp bokkoo ci see bi, wala bokkoo ci mbir yi, wala bokkoo ci et cetera.
Nan yow nag nan te nga.
Lii loolu.
Allez si continuer rek.
Yow léegi yow xam
Damay dégg ay baat yoo xam ne daf ma yóbbu fu sori.
Waaw, parce que nante nga.
Waaw, parce que xam nga léegi des fois damay xam ne ci nante yi nga bokk.
D'accord.
Naan te wala naan dute.
Waaw, boo demee yow da ngay naan tuuti.
Wala naan café.
Yow sexaw ngay naan.
Naan te naan te.
Waaw, d'accord. Léegi ci loolu li nga ciy jànge mooy làmmiñ am na ñoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu. Am na ñoo xam ne lu ñu teg seen bët.
Dëgg la.
Tabaarakallaahu. Loolu mbiru suñu borom la. Am na ci nit ñi. Ah. Léegi nag comme kenn xamul kan la di muslu lu baax la. Waaye nag muslu lay fekk yow nga bëgg a musal sa bopp.
Dëgg la.
Parce que bëgg gis leen ma lu muy jariñ.
Wonewu.
Waaw, wonewu lu muy jariñ.
Dara.
Xanaa xamoo ne ki wonewu daa matadi.
Wallaay.
Ki mat nit ñee ko daan mat nga.
Te virus la boo xam ne bu duggee nit ba muy wonewu.
Waaw.
Gis nga day tàmbali ci wone ay baaraam ak i wone loxo.
Oui.
Dana dem ba mujj wone lu wërta feeñ ci jëmmam ji. Dana dem ba mujj wone ak lekkam. Liy xew ci biir néeg yi sax léeg-léeg ñu wone bagage yi ñu ciy jëfandikoo. Nit ki dana wone dara ba muy lal.
Xam nga
Lépp lépp boo duggoon ci fi mu ne ci maanaam ci statut yi.
Waaw.
Am na koo xamante ne jërul ngay sonn. Li mu yendoo ci bis bi moom boo duggee statut am xam ko. Buy dugg restaurant ne restaurant bi, buy dugg biis ne biis bi, moom léppam léppam a ngi ci statut bi.
Xam nga Xam nga loolu lu muy firi.
Waaw.
Ñooñu dañ leen a war a wutal ak gétt te yeewu leen.
Luy loolu yow itam?
Ay bàyyi ma lañ.
Ma yaakaar ne dañoo nekk nit ñu xamul rek réseaux sociaux.
Déedéet, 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 ñàkk non, am na ñoo xam ni tey Mbàkke li ñuy def xar sax du ko def.
Parce que xar amul téléphone, amul connexion.
Waaw, non, bokkuñu milieu. Mais dama C'est une façon de parler.
Ah, voilà.
Dama laa bëgg wax ne am na loo xam ne rab sax defatu ko.
d'accord.
Waxatuma la ak nit.
Waaw.
Am na koo xam ne kii bu fekkente ne looy def bëgg nga ñëpp xam ne yaa mel nii. Yow nekkatoo nit, ndax li ngay wone am na ku la ko ëppale te wone wu ko.
Wallaahi.
As nit de, as gor day xam boppam.
Wallaahi.
Xanaa xam ne loo fi ne fëng rek, am na ñu la ko ëppale fuuf. Bu dee alal, bu dee taar, bu dee ay oto, bu dee kër ak loo mën a wone, am na ko ci toog te waxu ko.
Waaw, loolu moom li ciy firnde mooy daa am koo xam ne day mottaliku, am koo xam ne daa mët.
Merci, merci.
Am koo xam ne woneem gi ak wonewu gi ci alal, wonewu gi ci yenn yi mottaliku la ci jublu.
Waaw. Moo tax ma ne la am na koo xam ne kii bu matoon du def loolu. Ka def ka am loola te mat ca loola kenn déggu ko ci dara. Bari na looy gis ci réseaux sociaux yi ki yu ngay nettali noonu. Ñu bareen koy fërëng fërëng ne fang fangaaral. Lu ma 100 000 seen nawle nga toog ci kër yi yor ko te Taar bu la jayee ba nga wane ko ci réseaux sociaux yi, ku la dàq nga ci këram di toog.
Dëgg la de, dëgg la. Wallaay. Mais ñun nag loolu ay misaal, ay exemple laa ci jox yoo xam ne man léeg-léeg ma jaaxle ci. Xam nga Sadio Mané mii barki dem bi muy takk soxna, ñu ngi ko doon wax ak Nicolas, xam naa bu ñëwee danañ ci gën a yaatalaat. Takk gi tasaarool ci internet bi, nit ñi di ko waxtaane. Sénégalais yi li ñu doon wax mooy takk gi dafa simple, Sadio dafa nangam, Sadio dafa nangam. Ma ne ndax yàlla ndax am na takk yu jiitu woon yoo xamante ne bañ noppee bañ xëyee dañ naan dañuy tudd ay millions yu bari, tudd ay palier or yu bari, wane ay image yu baree bari, waaye loolu yëpp ñun ñooy consommateurs yi, ñaar yëpp ñoo koy consommer, apprécier yëpp. Loolu itam noo koy gisee?
Waaw, bu njëkk gi mooy takk gi bu ñu génnee ci jàkka ja, li ci des dem am pola da nga naan pomi.
Pomi.
Waaw, takk moom ba imam bi xutba ñu ne doomu diw ñu ngi koy may doomu diw, jàng ca lañ ca war a jàng, jàng fatiha, salaatul fatiha, nangam nangam nangam. Avant takk gi nag, xam nga avant ngay maye nit dafa am looy laaj ci jàkka ji, ndax mas naa am borom kër, ndax am na ko ciy wax, ndax mbaa war Ah kay.
Ah, yooyu dañ koy laaj bu ñu takk? Yéen imaam Non, damay laaj.
yow mosoo maye sëy yow?
Maa ngi ñuy déglu, am na ci ñoo xam Waaw, léegi kon imaam day laaj, amul ku ciy wax.
Da ngaa laajte am ñu bëgg a xam, waaw kay. Waaw, xam nga takk jabar, takk jabar.
Waaw, fii ku kenn waxut, est-ce que yomb na fi?
Waaye defal ndànk rek, takk jabar ci boppam kenn du dem ca jàkka ja rek maye de. Loolu ku koy def li nga yàgg ci erreur. Kii takk ndeyam ak baayam te normalement sax ki ñi maye daa waroon a toog, ki ñi mayit ñëw toog. Waaye imam bi am na responsabilité laajte ba xam ndax xale bi jigéen bii may bëgg a maye ëmb na wala ëmbul.
Waaw.
Mas naa sëy wala mësta sëy, am na ku ci doon wax waaw wala déet, ndax nekkul ci ngoro waaw wala déet. Déedéet, bu ay bokki boppam ak ña koy seede ne noonu lépp amul, ñu ne ana ko góor ki, ñu ne nangam, ñu ne yow it nangam, laaj la lal imam bi laaj, ñu ne nangam, mu ne kon nag nañu Waaw, ku góor ki daañu ko laaj na ko ñaata soxna nga yore, parce que tey bu fekkonte ne da ngaa yore ñett Wala nga yore woon ñeent bëgg a takkaat.
Ku góor ki lañ koy laaj moom? Waaw, boo yoree ñeent bëgg a takkaat mu di juróomeel moom.
Waaw, imaam bi moom normalement daa war a jox ñoo ket jóg bàyyi la fa.
Waaw waaw
À moins que nga kàcc ko, nga wax ko lu dul dëgg, te boo ko waxee lu dul dëgg yaa ngi ci.
waaw, amul problème, kooku yow la engagé.
Waaw, boo ko yow la engagé, moom imaam bi yoonam nekku fi.
Kon daal ku góor ki dañ ko laaj ba amul lu ëpp ñeenti soxna.
Waaw, fokk ala kulli alin, parce que bu dul loolu rek imaam bi dana dugg ci erreur. Léegi nag buñ ko laajee loolu, bu fekkee loolu tontu na ca lam tontu, imaam bi moom bu dee dëgg la ak du dëgg moom jaanam wàcc na, ndax moom la ko diine wax def na ko.
D'accord.
Léegi nag bu ko defee,
Ba imaam tàmbali laaj ñu ne ko imaam mayel, dañ laa mayeloo rek, wala boog imaam ne xale bu jigéen bi nangam, ñu laaj benn laaj ñu boole yëpp tontondoog ko, ne ko imaam mës ta sëy, maanaam mës ta sëy gi li ñu jublu mooy amul borom kër, mës ta am borom kër, c'est tout.
Ah non, bu keroog imaam bi na jël responsabilité parce que ki lay laaj day déglu te tontu bi itam daa war am réponse.
Laaj yëpp. Ayca. D'accord.
Alors bu keroogee nag la ñuy daal def seen xutba. Bu ñu defee seen xutba ba pare, daal di génnee la nga xam ne moo di can gaag ya ci aju, nangam dugal nañ ci nangam, ñu signé, ana kayitu jàkka ji, loolu la ñuy mayee sëy. Am na nag ñu jàng suuratu nisaa yi, yaa ayyuhan naas, yaa xam nga yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum llazii xalaqakum min nafsin waahida, ci bopp nisaa yi ba ca fam fa aaya ba yam, ñu daal di def ñaan. Gis nga loolu buñ fa jógee, Mbàkke, loo déggeeti ci sëy bi am pola, maa la ko wax, waaye dootul diine am pola. Léegi nag da nga naan ma kon po moomu yàq ngeen fi yàq ndax jar na ko?
Waaw.
Te pourtant am dégg naa, wëruma nag, damay dégg ñu ko am na loi bi fa buy tere xew yii nii.
Ah, ñun nag léeg-léeg dara day am lu yàgg ñu ne am na loi bu ko doon kii, ñun suñ loi yi daa mel ne
Waaw, dégg naa ñu koy wax. Waaw, te loo ko man loolu mosuma koy sax ay yàq geeg yu demee noonu, parce que loolu gaspillage la.
waaw, dëgg la.
Te tamit bu dañoo nekk dans un pays sous-développé. Yow nan ñun ñooy pauvre yi nga xam ne ci suñ pauvreté gi ci la ñu xanaa xamu ne ki lay woon or di la di nekk di wane or, di wane xaalis bari, daa pauvre, bu amoon du ko wane.
Wallaay wallaay. Waaw waaw waaw, dëgg la.
Est-ce que dégg xam nga fu may waxee?
Da xam naa li nga wax kay, parce que li mu lay xëllamtoo liñ ko ñàkk a tax.
Xam nga ba waaw, li mu lay xëlamtoo jër te wane dem ci te wane lu ma 100 000 or, takk or ba ci say tànk, daal di wane teg ay liyaasu xaalis pour wan nit ñi ne leen am naa xaalis.
Waaw.
Loo ci gis feebar ak gàtt fan.
Normalement kuy maanaam ñi am koo xamante ne nii am nga lu ëpp say soxla noonu, yàlla yàlla defal leen barke ñoom ñëpp tam jig leen. Léeg-léeg dañoo waroon a am sax kersa. Gis naa ci ñooñ booy seetlu noonu nga ko mën a tuddee, parce que maa yow ñoo doon waxtaan ak sëñ Demba Ka men mu ne réew moo xamante ne bu ñu xool ci 25 réew yi gën a ñàkk ci àdduna bi lañ bokk.
Ci lu wér.
Nit am di wone ak amam ca biir ñooña, maanaam nga xamante ne problème bi mu waroon am mooy li ma am, nan laay def man ba jàppale ay nit bañ am, nan laay def ba mën a créer dara, nan laay def ba mën a nàngam.
Absolument.
Nga xam ne moom day am kersa ci li ko war ci am amam bi te mënta fexe ba ñëpp mel ne moom.
Ba lay
Léegi far nag mu génn mel ne ku ne ñu mbëllee.
waaw, Demba, maa ngi nuyu alaaj Demba Ka bu baax, sama xarit, di nit ku baax.
Waaw waaw, sa waay la moom.
Waaw, ko sama waay, ku mën a waxtaan ci lii ngay wax la, parce que Demba soo demee bureau dina la wax loo xam ne yow da nga naan man xaw ma woon ne fii la réew mi toll. Te it nit ku simple la, nit la koo xam ne kii doo ko dégg ci ay détails ak yu demee noonu. Te it ku baax la, wax dëgg yàlla. Xam nga doomu aadama yi, Mbàkke, yàlla daf leen a bind, boyal leen ba noppi tënk leen. Ñun nag ñun ñu dindi tënk bi dem ca boyal ga, moo indi yii yépp ngay gis, yii yépp ngay gis.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sunu bopp du xam nga am na ci loo xam ne alxuraan mi ngi wax naan tooñ ma leen, yéen a tooñ seen bopp. Am na foo xam ne fi ñun daanaka responsabilité day dikkaat ci suñu bopp.
Dëgg la.
Léegi nag xew yooyu ngay wax, ña ca dàq wone lu ñu tul seen démb, lu ñu jaaral seen démb rek.
Waaw, buñ doon xool kii bi rétroviseur bi danañ gis.
Waaw, buñ ko doon riwaaye nag du ko xoolaat ci gannaaw, da ngay xam ne kii li tax muy wone lii, lii taxoon kon muy wone lii, parce que li muy wone am na ku ko ëppale fuuf te wone wu ko ci réseaux sociaux yi.
Waaw waaw. Dëgg la, dëgg la.
Fa tabaarakallaahu, loolu mooy li nga xamee ne moom la nit war a mën a doon. Léegi nag yooyu nag mu indiwaat diggante bàyyuma ak nit. Waaw, bàyyima bi lam nekk ma nga ca, nit moom day def taxayuraat, day soppeeku. Xanaa xamuloo ne xale bu jigéen bi nga xamee ne boo xoolee wey fekk da koo yokk, am na lum ca samp. Nga xool xef yi, am na lum ca soob fomp yokk. Nga xool kawar ga, bopp ba am na lum ca yokk. Nga xool tànk yi, am na lum ci yokk ca dàll ya. Kon elle est démontable. Elle est démontable parce que boo ko démonté ba boo dindee li nekk ci moom, beneen nit la lay jox léegi.
Dëgg la, macha allah, am na solo gat.
Ah, waaw, kooku moom pièce détachée la quoi, boo xam ne boo ko dindee beneen nit ngay amaat.
Dëgg la,
Te loolu lépp nag bëgg àddina, yaakaar na ñoo fi ne moo ko def, te dara jaru ko fi.
dëgg la. Taxale naa ko ak li ñu doon waxtaane démb, parce que loolu yëpp nite mooy cosaan li. Waaw, ku am nit bay bon nga dimbali ko ba mu nite, société bi di jàppale nit ci nite.
Waa,
Bu nitee dañuy xam ne takkaay. Sama benn xarit sëñ Mor Mbàkke lu tudd, nekk Touba, dañuy waxtaan démb ci menn mbir, mu ne ma tise yi xew ñi koy mettre moo yàq réew bi. Bare ko lu xew, mu ne ma ndax léegi ab dof wala ku nitewut day dem xotti tiise sol jaxasoog nit ñi, ñu jàppe ko nit. Léegi mu dëkk nag ci di def yëfu nitoo di ko.
waaw, wax na dëgg,
Mu ne bu doon ku nitoo di ku da ngay am tampon buñ tamponné ci yow ñu xàmmee la.
wax na dëgg de.
Yëf yi dana am nu mu demee. Nooy jàngate loolu?
Waaw, wax na dëgg, parce que ñii dem ñëpp duñ ay nit.
Ay nit lañ, waaye duñ ay nit ñu nite comme ni ko sëriñ bi waxee. Xam nga wax na lu am solo.
Waaw.
Yàllaa bari sutura.
Moo bari sutura.
Waaye dof yaa ngi ci nit ñi, nit ñaa ngi ci dof yi.
Te parce que léeg-léeg nga ku ñaan kilifa la wala yi ngay wax nii ci wàllu am-am, waaye bu nee tëll rek nga ne oh.
Waaw.
Moom daal da ngay mujj yéemu ci yàlla.
Xanaa xamuloo ne gis nga lii lépp suñu ñàkk a nit di la. Lii lépp ngay wax ni Mbàkke.
Waaw.
Fañ yàlla tegoon ànd ba la ñuy wàcc nekk ci domaine xayawaanaat.
Waaw.
Waaye nekkatuñ ci domaine insaniya. Léegi nag domaine insaniya bi moom la ñu teggi def fa xayawaanaat.
Dëgg la.
Xayawaanaat gi nag firiwul na dañoo nekk ay xar wala ay bëy. Waaye dañuy jëfandikoo loo xam ne li daanaka sunu borom taxul woon mu bindunu. Waaw, xoolal laqad xalaqnal insaan fii ahsani taqwimin. Lu ci yàlla teg suma radatnaahu asfala saafilin.
Dëgg la.
Xam nga suma radatnaahu asfala saafilin lu muy signifié? Yow de fa ma la tegoon wàcc nga ko, léegi nag yaa gën a suufe melentaan.
Dëgg la, parce que nit bu nitewul rek.
Waaw. Asfala saafilin.
Leneen lu dul nit gën ko.
Waaw, jeex na, asfala saafilin.
Nit moom nite rek.
Kese moo ko
Garaatam bi ko fay bàyyi nekk nit rek ko fay bàyyi.
Waaye nag nite dafa am lu koy sàmm.
Mooy lan?
Mooy tey.
Tey.
Waaw.
Lu am solo la, danaa ñëwaat ci jikko yooyu ñu benn bennal ko. Damay jeexal ay bis gi, moo tax faaw ma wax ci wàllu politique bi.
Acca.
Ndax itam dafa am yu ci xew yoo xam ne bokkut ci yi ñu waajaloon. Daa mel ne dafa mel ne ñi doon topp dañoo yaakaaroon ne bu ñu wutee parrainage ba noppi dem conseil constitutionnel dañuy toog déglu ko. Léegi nag dañoo dégg ci biir candidat yi di joxoñante ci seen biir. Gis nañ Thierno Alassane Sall di wax ci mbirum Karim Wade ci double nationalité am. Na sax ñuy wax ne Karim nee na Amadou Ba ñoom ñoo ne ci ginnaaw Thierno Alassane Sall. Noo jàngatee maanaam kii boobu, joxoñante boobu?
Waaw, d'abord xam nga mbiru politique la. Politique moom lu waaye am rek da ngay xëpp sa morom. Kee day wax lee, kee wax lee, mais xam nga d'abord affaire bi, loi bi bi nga ko fi indi booba, double nationalité pour ñu dàq ko mu génn ci. Nga xam da ngay am exclusivement sénégalais boo xam raxoo dara. Loola ci jamono Abdou Diouf la woon. Boobu yàgg na. Madior Diouf mii nga dégg tey, moo fi indi loi boobu. Moo ko fi njëkk indi, waxtaane ko fi.
Waaw.
Madior Diouf ba mu ko fi defee, ñoom de ak Kéba Mbaye.
Waaw.
Le grand juge la, mooy papa yi ñoom Cheikh Kéba Mbaye.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñu seqoon ko ak ñoom Khalifa Ababacar Sall ñii. Tey jii ñuy waxtaan ca, waxtaan ca, waxtaan ca ba juboo. Ne nag léegi ba juboo nañ ci lii, ànduñu ci lii. Président Abdou Diouf ne yéen lu ngeen juboo rek ak juge bi Kéba Mbaye ba ngeen waxtaane ko ba noppi, man bu ngeen ñëwee loolu lay appliqué. Ñu dem ba ne léegi il pour que nga mën a nekk candidat ci biir Sénégal, il faut que nga nekk un Sénégalais, exclusivement sénégalais. Loolu moom kon ci ñoom Madior Diouf nag moo njëkkoon a génne idée boobu. Loolu na ko nit ñi xam. Léegi nag xam nga Karim yaayam tubaab la, français la.
Fa la ñu jaayam dëkk.
Waaw, kon léegi day am bi nationalité la ñu koy waxee, waaw. Ndax foofu la dëkk. Ba démb premier ministre bu France ñu daal di gaaw tak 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 acte affaire bi ne léegi moom renoncé wu na, déchéance bi am na, renoncé wu na ci li nga xam ne moo di këyit moom am fële ca France. Fekk na booba Thierno Alassane Sall mi ngi koy topp ci lu mel noonu. Mais bul fàtte ne Karim Wade wote na fi, nekk na fi ay ministre yëpp, te booba këyit waa ngi woon ci ndoddam. Booba nag xaw ma lu tax boobu faxasee su ko woon. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye boo bëggee jiite réew mi, fokk ab sénégalais 100% ngay doon. Waaye nag ndax ñi fi jiite woon réew mi yépp defoon nañ loolu? Parce que loi bi après Abdou Diouf la, kon Senghor moom war nañoo xoolaat ay mbiram. Léegi lii nga xam ne moo di jiiñante bi ci am, loolu politique la. Parce que muy Amadou Ba, muy Thierno Alassane Sall, muy Karim Wade, kenn gënu ci xam li ñuy wax conseil constitutionnel.
Léegi lu tax kon ñu njëkk ci conseil constitutionnel ci yëf yi gannaaw loi la bu nekk?
Waaw, parce que xam nañ ne Déedéet, déedéet, non, Karim non, ragal ci lan?
Dañoo ragal Karim wala lan?
Politique.
Waaw, politiquement.
Non, xam nga waa Benno Bokk Yaakaar waxuñu dara Karim, ñoom dugguñ sax ci Thierno Alassane Sall ak ñoom. Kon bu fekkoon sax da nga ne camp pouvoir bi la.
Waaw, mais ñoom dañoo wax ne Karim dafa wax ne ñoom ñoo ne ci ginnaawam.
Waaw, xam nga Karim moom fi mu toll moom lu ko dal day defe ni gaa yi la. Ndax moom fi mu toll la ko yóbbu fee gaa yi. Xam nga moom c'est 138 milliards yi ba léegi.
Waaw.
Te faxasagun ko, te Aminata Touré di ko fàttali bés bu ne. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom dafa nekk ci xelam ba nga xam ne dafa ne lu ko dal rek ñi ànd ak président Macky Sall.
D'accord.
Waaye wax dëgg yàlla, lii Thierno Alassane Sall yëkkati moom mën nañ cee faxas Amadou Ba, yoonam nekku ci, président Macky Sall yoonam nekku ci, donte aslan am na nag lu mu jote woon ak ñoom. Waaw, loolu tam fokk ñu nangu ko. Conseil constitutionnel nag li ñu teg ci taabalam yëpp umpale wu ci dara. Lekkee xanaa mu appliqué droit.
Moom dana gëstu ba xam ndax am na beneen nationalité.
Waaw. Waaw.
Ba léegi ndax amoon na ko sax jot Waaye ndax ba léegi mi ngi koy am ba léegi?
Amoon na ko. Waaw, léegi jox ko.
Wala ndax bàyyi woon na wala tànn
Waaw, comme léegi comme jox nañ ko kayit wi léegi, désormais léegi bàyyi na ko. Léegi kon Karim Wade dañuy jàpp ne nekkatul français léegi. Kon ab sénégalais la, mën na bokk ci élection yi. Waaye nag loolu kaddu gu mujj gi mi ngi dépendre ci waa conseil constitutionnel. Li coow li nga ci déggaat yépp nag Politique la.
Recours yi ñu dugal, nga xamante ne am na ñu dugal ay yëf yoo xamante ne dañoo joxoon ñeneen. Dégg naa ñuy wax ne Amadou Ba bokk na ci ñu dugal ay recours.
Waaw, Amadou
am ñu joxoon ñi ñooñu seen candidature nangam nangam.
Amadou Ba dugal na wala conseillé nañ ko mu dugal ko. Xam nga tamit mbooloo dafa am ñu lay conseillé ne la diw candidat diw boo ko bëggee féqatal lu njitu ko fii. Jaar ko fii, amoon na nangam, amoon na fi ab bon nangam nangam, yóbbu ko Conseil constitutionnel nangam, parce que diw mi boo deful ndànk daa nar a nekk candidat ñoom diw, nañ gaaw féqatal tànk yi. Loolu lépp ci loolu nag politique la. Waxuma droit, politique laay wax ni.
Politique, waaw.
Donc Amadou Ba am na sañ-sañu tamit ne léegi ñi ma fas yéene jàkkaar loolu kii ak kii ak kii jaarul ci yoon. Pour fàttali ko waa Conseil constitutionnel pour ñu mën cee teg ay gët. Su fekkente ne la mu wax gis na ne loolu dafa adéquat, nekk ci règle yi noonu mu tëddee, bu keroogee Conseil constitutionnel dafay appliquer li nga xam ne moom la yoon wax. Comme tamit contrairement tam bu fekkee dañoo daloon ci Amadou Ba tamit, normalement bu fekkee dañuy wax le droit, kon noonu la war a demee. Léegi nag est-ce que noonu lay demee, waaw wala déet? Mais am na ci loo xam ne lampi golo la rek. Gis nga li ñuy wax nii. Lii nar a am lépp, gars yi programme nañ ko bu yàgg.
Mais bu doon ci misaal yeneen jongante yi, day mel ne kon ragalante lay doon, maanaam ragal ne am na nit ki ku muy ragal tax mu bañ mu bokk.
Mën na cee nekk, mën naa nekk. Parce que man jàpp naa ne bu dee nii rek ci ragalante gi demoon na, man jàpp naa ne Ousmane Sonko dañ koo ragal.
Dañ ko ragal.
Waaw, man jàpp naa ko.
Mais gars yi dinañ dossier am ba nëga ni amagul lu ko tee bokk, maanaam moom itam est-ce que duñ wax comme yeneen yi, bàyyi Conseil constitutionnel ci coow la te cooki fin ba xam lu muy wax.
Waaw, xam nga Xam nga amul lu ko tee. Xam nga Ousmane Sonko, waxoon naa ko fi tey ji, même bu nekkoon bokk li moom du battre campagne. Xanaa daa am ku koy waxal ci mbedd mi, waaye moom mu ngi ci loxo moom. Même Diomaye Faye mi tey, xanaa nag buñ ko ne woon tax tey yow candidat nga, xanaa dana campagne te dem ci nit ñi bokk.
Waaw, mais nag Mais niñ ko defalee ba mu nekk candidat te campagne, noonu itam mën nañoo continuer mu tëdd ba pare mel ne mi ngi campagne.
Waaw, fu muy jaar ba génn. Waaw.
Parce que yooyu itam day am.
Déet, waaw, xam nga, waaw, yooyu day am, mais loolu kim jig mooy Ousmane Sonko képp ci jëmmi boppam la jig. Ousmane moom mën naa toog fee moom di wax affaire yi dox, loolu moom Yàlla defal na ko ndax.
Maodo nag daa mel ne maanaam yëf yi léeg-léeg mu gën a yaatu angle boobu de. Day mel ne bi mu ko doonee rek la doon kuñ njort ne yéen itam rek joxoñ na la ko.
Waaw, mais justement.
Bu may xool ci réalité yeeg fee bi mu waxee ne nañ pare ne Basirou rek.
Waaw.
Dafa mel ne Basirou ci mbedd mi.
Waaw, mais léegi loolu nag mën naa indi ragal gi ngay wax.
Waaw.
Mën naa indi ragal gi ngay wax, ñu ne ah gars yi bu diw jàllee day boo deful ndànk kon mën naa am mu jàll. Bu Cheikh Tidiane Dièye jàllee mën naa nekk moo boo deful ndànk mën naa nekk candidat bu waa Pastef, kon nañu dagg tànk yi. Loolu lépp ci xeetu ragalu politique la. Mën naa am, parce que tamit Sonko ku mu àndal moom bu demoon ci élection yi, jàpp naa ne su Yàlla soppiwul la mu war a soppi wala ci dogalam wala ci iraadaam wala ci machi am, bu demee gars yi ci terrain bi moo leen ëpp nit. Kooku moom defe naa ni waa Benno Bokk Yaakaar sax xam nañ ko.
Est-ce que bu demul ci élection yi ba léegi itam amut poids bu mën a pousser?
Ah kay.
Maanaam ci.
Ah, wax naa ko fi ba tey, da ngeen ma déglu rek, dama leen wax ne leen Ousmane Sonko nga tëj ko mu bokk ci élection yi, nga bàyyi ko mu bokk ci élection yi, nga woteel ko mu bokk ci élection yi, nga bañ ko woteel mu bokk ci élection yi. Parce que ñi bootu ci gannaawam moom la ñuy déglu te lu mu la ñuy wax la ñuy def.
D'accord.
Beneen bi ci tegu tamit mooy ñi bootu ci gannaawam, xanaa Yàlla soppi mbir yi, waaye duñu woteel waa Benno Bokk Yaakaar moom. Loolu moom leer na ma ne waa Pastef moom ak ku nekk Pastefien wala nga nekk patriote ci ñoom, gisuma ci kenn koo xam ne kii am nga yéene woteel waa Benno Bokk Yaakaar. Déjà kon léegi mi poids bi ma doon wax mi ngi pesé wu déjà, quel que soit à moins qu'il soit beneen situation de dernière.
Kon wax ne di wër te bokk, loolu mën na koo lal ndax jàpp ne itam.
Waaw, mais Waaw, doy na waar, mais empêcher un candidat mu bañ a bokk bu baaxul ci démocratie.
gannaaw mi ngi noonu daal ah.
Bu fekkente ne loolu la. Parce que est-ce que empêchement la wala est-ce que pour question de droit la, wala question dafa def dara ñu téye ko la. Loolu ñu yoree droit ñoo koy lijjanti.
D'accord.
Mais daal dañu waroon def ay élections yu inclusive yoo xam ne ñëpp ciy bokk, ku Yàlla jox réew mi nga xam ne jox na la ko.
Ndax it bi ñu waxee parrainage, ñi dem jëli ay fichier, nekkul ne ñi dem ñëpp lañ jox, ñi wuti woon nit du ñëpp la Conseil constitutionnel jàllale. Kon parrainage liggéeyam moo nekkoon lay ak tànn ak xool ñi war a jàll ak ñi matalut. Ginnaaw ba nag Maodo nga déggaat ñuy bind ay lettres ouvertes, di def ay démarches ba ñuy wax sax ne élection yi dañ ko war a reporter. Nooy jàngate démarches yooyu ak bëgg ñu reporter élection yi?
Non, man loolu Gëwuma ko. Élection yi kenn du ko reporter, loolu ay politique gars yi koy gars yi, xam nga gars yi
Ah, mais dégg naa am nañu wax loolu, am na ñu bëgg ñu reporter ko, nee nañ ñu xoolaat fichier bi, defaraat ko, nangam nangam.
Ba léegi nag Non, Loolu même opposition bu ko waxee, opposition bi xam nañ loolu mënta nekk. Même bu fekkee ñi nekk ci opposition bi ñooy jëm a agité loolu, dégg naa sax ñaan xaw ma dañoo bëgg a dem ci président Macky Sall. Xanaa loolu mooy ñàkk fayda. Yow, mais Macky Sall lu yoonam ci élection yi fi mu toll nii ba nga, c'est vrai que c'est le chef de l'État et tout, mais moom def na décret.
Est-ce que du foofa itam la ñuy manigancé wax jooju di ko wax?
Moo tax man la- Waaw.
Maanaam sànni ko fële. Mel ne seen yoon nekku ci. Waaye damaa yaakaar ne reporter élection yi itam bu dee am na ku muy jariñ ci ñoom, ñoom la war a doon.
Non, xam non, mën na leen a bañ a jariñ, mën na leen a jariñ, mën na leen a bañ a jariñ. Parce que problème bi mooy gars yi dañuy agité benn wax pour détourner conscience sénégalais yi, ñu nekk ci leneen. Affaire bii ay politiciens ko dugal nii ci biir.
Kon jàpp nga ne élection moom day am incha Allah.
Non, Man li ma jàpp mooy le 25 février sénégalais yi dana dem voté ji, ko Yàlla jox réew mi nga xam ne jox nañ la ko. Amul nañ fi sans dafay xajatul sax. Et puis yàqalaat fi ay xaalis daje fii nañ ko kii pour Président Macky Sall kii na def na décret bi, waxaale nañ ko. Def na ko nam ko war a defee ca date ba, nee na le 25 daañu voté, moom bokkul ci élection yi. Ñemi jàppale ñëpp xam nañ ko. Ñi opposition bi nan dem liggéey seen ay nit, su ko defee réew mi nekk ci jàmm, ñu voté, kenn ku nekk dem. Mais nekkaat fi di dàq ay élection, pourquoi? Mais léegi lan moo tax ñu war a mais ñun ñu rëkkale ci kii yi.
Ci parrainage.
Parrainage, def nañu recours.
Waaw.
Suñuy seetaatee recours yi baaxul, ñu delloowaat leen ko, bu baaxee ñu jël leen au un point un tiré.
D'accord.
Mais fichier électoral bi, bon, c'est vrai que xëy na élection yi, mais urne yi moom kenn mën cee sàcc.
Mais gars yi fichier bi lañ ne moom lañ bëgg ñu xoolaat ko.
Waaye léegi loolu nañ dem ci site bi. Dégg naa nag boo demee ci site bi ñaari fichier nga fay fekk ak yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne nañ c'est des problèmes techniques. Nañ dem ca Sénat ba wala ñu daje benn, bon, avant le 25 février nañu dajaloo, ñu indi fichier bi ñu teg ko, mais buñu dàq élection yi. Élection yi moom bu ko kenn dàq moom.
Waaw, man daa mel ne dàq gi moom jotewut ak li ñu.
Non, nañ man waaw, mën nañu yooyu yëpp mën nañ ko waxtaanee.
Loo xam ne moo war a indi dàq.
Mais c'est clair, oui. Mais président Macky Sall moom ci sujet bi moom gisuma lu mu leen def.
Daa mel ne moom mi ngi tàggoo.
Non, mais président Macky Sall moom tàggoo yàgg na. Xam nga man dama dégg sama wax, gis nga ba mu defee 2016 xaw ma ba mu ko falaatee deuxième mu ne 2019 pardon, waaw.
2019.
Mu ne buñ ma falaatee du ma def deuxième mandat, pare naa ci. Booba la président Macky Sall tàggoo woon.
Ah bon?
Ah.
Gars yi jàpp nañ ne pression sociale beeg yenn yi fi amoon ak yooyu, loolu moo tax posé wut de.
Non.
Mais bu dul woon loolu nëga ni mi ngi ci làng gi.
Non, c'est pas ça, parce que bi muy def discours am, nit ki nag nañ ko waxal la mu wax. Président Macky Sall ba muy def discours am dane maa waxoon ne lii bu ma ci accès ma ko daal koy répété waat. Loolu moo tax nekk fa di ci discours am boobee mu doon def ci janvier, xaw ma fàtte na sax mois bi, xaw ma avril bële, di wax naan lii ak lii moo tax defuma ko parce que pression sociale bi. Non, dafa wax ne sécurité réew mi du seet, du nangu kenn di ko yàq. Te loolu am na ci droit, parce que gannaaw yàlla moom la yàlla dénk réew mi. Mu ne danaa ci def sama kéemtalaayal kattan, su may dem tamit danaa fi teg ay normes yoo xam ne yi danañ fexe ba réew mi jaral nañu lu nekk pour ñu protéger ko. Maintenant man maa leen waxoon na leen bu ma amee sama deuxième mandat, bu ma àggalee mandat bi du ma ko jëfaat, kon nag du ma def troisième mandat, donte sax am na nu ma ko mënoon defee. Mais loolu kay ku la ko wax wàcceer na ak yow.
Dëgg la de.
Léegi nag li ci des lépp ay commentaire la. Léegi nag est-ce que pression sociale bi laag naroon na koo def ak.
Waaw, loolu sax kay fi mu ne léeg-léeg ñu waxaat ko, waaye li ci ëpp man jàpp naa ne sax mi ngi ci suñ ginnaaw.
Yow loolu passé na déjà, voilà.
Donte moom lu ca mën di xew wax na li nga Mooy li mu bëggoon a wax.
Waaw, wax na li ma et puis dem na yoonam quoi. Il est là déjà ba 2 avril. De toutes les façons daal opposition bi nan dem liggéey, ñi ne ñi xëccoo réew mi nañ dem wuti ay nit.
Dëgg la.
Ni président Macky Sall mi defoon ba affaire yi caxee mu dem dugg ci àll bi, man loolu laa gëm.
Looy xaar ci conseil constitutionnel le 20?
Le 20, son rôle bu defee la mu war a def mooy publier li droit wax, dem yoonam. Parce que nag jàpp naa ne conseil constitutionnel yaakaar naa ña fa nekk, ah, xaw ma leen de man. Mais damaa yaakaar ne ay kilifa lañ te am nañ njaboot.
Kon boo doon wax askan wi seen diggante conseil constitutionnel, da nga leen di wax ne nañ leen wóolu, nañ leen xaar, wala looy wax?
Waaw, xam nga Waaw, non, xam nga conseil Xam nga conseil constitutionnel benn pàcc la ci justice Sénégal.
Wala da nga naan ah. ci ngi cangañ.
Boo waxee globalement, boo waxee justice moom, man nga ne xaw naa féete. Mais damaa jàpp ne xanaa conseil constitutionnel ña fa ne am na ñor gu toll ne xanaa li leen texte yi wax rek la ñuy def.
Parce que destin dafa mel ne destin wu Sénégal dafa nekk ci seen loxo.
Absolument, en ce moment. En ce moment, oui. Léegi nag nañ fexe ba wax li nga xam ne moom la droit wax. Suñ ko waxee ñu lànjat ko, xool ne lii la droit jàmm rek ay am. Mais suñu waxee leneen nag, ah, su keroogee nag ñoom kon dañoo faillir ci seen mission, dañoo te loolu waatuñu ko woon, ndax ba ñuy tàllal seen loxo di waat dañu waxoon ne lépp lu texte yi wax dañ koy def.
Ndax jàpp nga Recours yi ngay dégg nit ñi di ko wax naan diw wër ta bokk, di ko wax conseil constitutionnel, ndax dana def jeexital ci seen liggéey?
nañ ko respecté rek. Non, bu dee ay nit yu mat di ko jeexital, xanaa xamoon ni influence dafay am ci lu ne.
Bu fekkee loolu nag sondage la ñu maanaam ci askan wi nga xamante ne lépp mën naa doon benn
Xam nga conseil constitutionnel li politiciens yi di wax maanaam concerné wu leen. Ñoom daal texte yi moo leen concerné, nañ ko appliqué ah juridiquement te bañ cee salfaañe dara. Su fekkente ne defee nañ ko noonu jàmm rek ay am. Bu ñu defee leneen nag, bon, s'il y a eu des conséquences néfastes bu keroogee, ah, lu golo xam boote doom.
Waxagoon na 20 candidat ak benn. Buñ publier loolu, élection yi dana xaw a jafe tuuti ci budget, dana xaw a jafe ci Lu tax nga yaakaar du ko mat?
mais du ko mat. Dana am ñu rot.
Dafa am ñoom da ngaa yaakaar ne seeni dossier da dul mat.
Déedéet.
Yeneen dossiers yi.
Du toujours dana am sax ñoom dañuy rocceekuwaat dem bootu ci beneen coalition. Am na ñoo xam dañuy laay ba jàll de.
Duñ battre campagne.
Déedéet, duñ battre campagne, dañ dem bootu ji fenn wala ñu ànd jàppale ji kenn, maa la ko wax. Te da nga xool.
Waaw, mais loolu mënta doon xanaa lu baree baree bari. Ba nga yaakaar
mën naa bari loolu ak ñi ñuy roccee tam.
Bu ma la doon wax yow ci sa xamalee ka fekkale, ñaata candidat nga yaakaar
Une dizaine, une dizaine à peu près. Waaw, une dizaine à peu près.
À peu près 10.
Waaw, à peu waaw, dizaine ay 10 11 wala lu ko matul neuf wala yëpp. Côté boobu daal la ñu.
Waaw. Waaw, wax nga waxi tubaab de.
Waaw, mooy une dizaine.
Wax nga waxi tubaab de, mooy une dizaine. Après midi lañ lay wax ne la dégg naa après midi ba 19 heures ci après midi.
Waaw, mais absolument.
Man leen après midi kay mooy une heure ci ñun.
Mooy la soirée rek pratiquement.
Ah déet, man de boo ne ma après midi damaa yaakaar ne mooy 13 heures.
À 14 heures nag.
Waaw, 14, les 14 heures après 13 heures la.
Ay gaalu def du teer.
Ah déet, wallaay gaal gi ni muy dawee baax.
Sa gaal gi de baaxul.
Yéen a naan après midi.
Après midi mooy.
Ba pare ne ma 17 heures sax après midi la. Man leen après midi mooy 13 heures. Mais 17 heures après 16 heures la.
Mais dafa am lu ñu tuddee le soleil. Le soleil ah.
Non, seen làkk wi daal da ngeen cee laxas lu leer.
Le soleil dafay am bu nekkee zénith, mooy bu nekkee ci digg jant bi.
Waaw, ci digg bi, waaw, mooy njolloor.
Waaw, njoloor googu noonu.
Waaw.
Su jant, yow dégg nga wolof.
Waaw.
Su jant bi lankee.
Waaw.
Wala bu jant bi waawee.
Waaw.
Loolu lépp day nekk après midi, ci la tisbaar, takkusaan nekk, yëpp nekk. C'est dans l' après midi mooy.
Ah, déedéet.
Li ko tàmbalee midi ba ngay dem ay timis.
Midi daal da nga koo tudd, midi ab heure la boo xam ne mi ngi nii di bëgg a jot.
Waaw.
Bu midi jotee, une heure a ci topp. Après midi moom, boo ma joxee rendez-vous, 13 heures laay ñëw.
Non, yow yaa ngi dans un autre domaine. Yow da ngaa nekk ci ay succession des heures, waxuñu la lool.
Mais yaa tudd heure midi gi nga tudd, lu tax nga tudd ko ci pare bañ ma boole ko ci?
Après midi c'est un tout. Loolu lépp ci la bokk, 14 heures, 15 heures, yëpp dañ ko boole mu nekk après midi.
Non Xam nga léegi bu ma la waxee naa ma ne ma noo ay c'est une dizaine, ay vingtaine, ay vers nangam, waxagoo dara.
Waa léegi yow li nga wax mooy dara yow.
Waaw.
Waaw, kon waaw.
Alsaan Gueye njaareem la nekkoon. Moo ma doon wax naa ma tubaab buy wax bi yàgg mu naan la c'est-à-dire c'est pense que. Rek xamal ne li muy wax leeratul. Bu leeree da koy wax rek mu dem. Mais yéen da ngeen naan ça veut dire que non, non, déggoo ma, c'est-à-dire c'est pense que ma ne waxal lu leer.
Mbàkke, waxtu wi jeex na.
Non, non, mais waxal ci li ma lay wax aussi.
Waaw, déedéet, ma jeexamul dara.
Non, non, waxtu wi waxtu la, mais il faut nga leeral li ngay wax.
Waaw, léegi lu ma koy leeral?
Lu tax nga ne ma candidat yi ay dizaine?
Mais dama
Ma lay xaar ne 10, nga ne ma 10, 11, mais 12, 13. Man léegi lan laay jàpp fi mu ne?
Mooy une dizaine, xaw ma, waxuma la 10, waxuma la 10, une dizaine mooy loo xam ne lii mën na ko jege, mën na ko di loolu tubaab la, ay làkk tubaab la.
Non, non, waaw.
Vingtaine, vingtaine firiwul na mooy nekk exactement 20.
Waaw.
Mais mën naa nekk 21, mën naa nekk 22, mën naa nekk 19.
Waaw, maanaam ci 20 bi.
Waaw.
20 da ciy am la cee toppatoo.
Waaw, dafa am ay nombre entier yoo xam ne bu leen boolee noonu lay tëddee.
Maa ngi gis nga Coono bee metti, mais après dinaa la dégg.
Ah, Ah.
fi mu ne comprendre naa la. Parce que bi nga nee vingtaine, mooy kon 21 ci vingtaine la. 22 nangam.
Voilà.
Vingt, parce que 20 gi da cee ànd.
Voilà.
Bi nga nee 10 it, 10 gi da cee ànd.
Dizaine, voilà.
Ok.
Lu nekk aux alentours de ces nombres là.
Dëgg la. Dëgg la, man ngaa jàngale, da ngay sonn ci man rek, mais il faut nga def effort ah.
Yow rek damaa yaakaar ne ci nit ñi de seen yittewoo.
Bu ne yàlla yaakaar naa nit la.
Ah.
Waaw.
Kon nag yàlla jàpp.
Comme def ay fànn la mi ngoog, mais sant naa bu baax, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi lay sant bu baax a baax.
Di jaale sëñ Sam Boussa sa xarit.
Waaw, sëñ Sam, waaw, dafa Maa ngi ko doon bëgg a wax sax léegi.
Juróom bu jigéen. Waaw.
Yàlla na ko yàlla xaare àjjana, wax na ma ko démb, ñu ngi koy ñaanal. Yàlla na soxna si moo ko ki ko jur.
Waaw.
Di ko baax, wax dëgg yàlla, yàlla na yàlla xaare ko àjjana.
Amiin.
Def na ca lam man ba yóbbu nañ ko tawarkaal.
Macha Allah.
Bari teewoon nañ.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf saa njàmbur Njoxomboore, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci xam-xam bu rafet bi ak waxtaan yu riis yi nga xam ne indi na ko fi ci semaine bi, lundi ba tey jii. Ay bis gi di ñëw la ñuy dellu si waat ak yéen ci seen jotaayu ndékki li, waaye bu guddee danaa ñëwaat ak Oustaz Alioune Sall ci suñu jotaayu albidaaya ëllëg ci waxtu wi alkitaaba fi am ak Oustaz Alioune Mbaye ak Oustaz Alioune Sall ak noonu. Cant ngërëm ñel na leen mbokk yi, jaa ngeen jëf ba altine ak jàmm.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu paj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na yàlla.
Electronic Corps ak markam yu bees yi ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.